Ñi ngi leen di baaxee garab gu am solo te baax lool gu tudd mos xam. Mos xam faaw nga mos ko door a xam njariñam. Cëslaay li mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Modou Aminata Fall, nangu ndigal te daa ko jëfee, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jaar ci doom ju tedd ji di xalifaam di Sëriñ Fadilu Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kattan. Waaye nag mu yegg si ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fatikan mi nga xamante ni yàgg naa gëstu lool, yàgg jaxasoo ak mag ñi, doon ko yaatu, doon ko yéwén, laabir itam, bëgg ñépp mën a faju, mën a wér, ba gën a mën a liggéeyal ku tedd ki, rawatina subhanahu wa taala. Garab googu nag yaatal na ko ci mbokki jullit rek, rawatina mbokki taalibe yi, muy mos xam. Mos xam nag dana faj ñi ñuy wax ñàkki nelaw, na ngeen ko bàyyi xel. Mos xam dana faj ballonnement, biir bu sol ngelaw. Mos xam dana faj jabet, lu ci aay la lool ndax da koy fekk ci lu baree bari, rawatina bët yu lëndëm. Dana faj itam fibrome, estomac, prostate, rawatina lii tax soxna yi di bég fu ñu toll, muy wàllu kattan. Mos xam lu ci ama am solo la. Mos xam li muy faj bari na lool ba neexutalim. Yow mi nga xam ne da ngay yittewoo mos xam, wooteel ci numéro bi: 77 448 95 23, 77 448 95 23. Kooki boo ko jotee dana la gindi ci tawat ju mën a doon, nan ngay jëlee mos xam. Soo ko mosee da nga ko daal di xam ba faw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngénte lii suba kii le 26. Waaw. Kon wax dëgg Yàlla nag, xanaa lii nag war na maa mën a wàcc nag ko yëgle ngénte ba ni noddu kay. Li timis la wala tàkkusaan boog? Ah, tàkk lii tisbaar la kat. Ngénte li nag
Naan ma ay ngénte man.
Le 26. Tubaarkàlla. Le 26 la.
Man de xoolal. Yaa na nga ko ma doomam jooju gaañu woon.
Man daal muy na waar man.
Kii Sall Ndiaye.
Bilaay.
Man dama kaa jaale ji woon.
Waxaaleel ma ko ngénte li.
Père Mbaye.
Waaw.
Toogal. Père, yow man ngénte laa la wax wala conférence? Fu ne nga wër Mbàkke gi yëpp naan ma ay ngénte gi, ay takk ak yu ma xam. Man conférence laa la wax. Bu fekkee koor gi moo la jàpp nag, danga ma koy wax ma xam, wala bu fekkee da ngay saboté nga wax ma ko.
Dama ne Boy Sarr, man kilifa laa, ma gëm jëm toll ne man duma woor ba ngoon jot nga wax ma li nga may wax, ma di ko jaawale. Ñëw nga sama kër ne ma damay ngénte ngéntel taaw, doom ji maa ngi koy tuddee saa baay Ousmane Sarr, xaw ma Omar Sarr. Fii ma jaar yëpp ngénte laa leen yëgal ndax moom nga ma wax.
Xoolal yow, xoolal Père Mbaye, yaa ngi bëgg a ëppal. Xoolal, man du ma yow na. Xoolal, yaa ngi bëgg a dépassé borne yi de. Man maa ngi nuyoo see ngay tàngal. Man maa la man Omar Sarr, man Ousmane laa tudd, sama papa laa ko tuddee Omar Sarr.
Waaw, noonu nga waaw, loolu nga ma wax. Ousmane Sarr nga tudd, Omar Sarr nga tuddee doom ji.
Ousmane Sarr laa tudd.
Waaw.
Nga war naan man sama papa laa tuddee doom jeeg.
Waaw, lu doon nga wax ngénte nga.
Fan laay tuddee?
Xam nga lan la.
Te xoolal père, jugal, jugal. Xoolal, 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 xoolal. Xam nga lu ma lay bëgg a xamal.
Sa baay daa woor.
Xoolal, lijjantiwu ma loolu.
Woy ma booy.
Lijjantiwu ma loolu.
Sa baay daa woor de.
Bu dee da nga
Triana Papa Triana.
Yow ma
Papa Triana. Waaw.
Yow mën na la conférence nga ma ay ngénte ki yebaatewul yow. Ah, xoolal, xoolal, xoolal. Kii sama xaalis, sama xaalis.
Jërëjëf tamit nag, yow tamit jërëjëf.
Xoolal.
Bu ko gaañ, bu ko gaañ, bu ko gaañ. Yow tamit yow kii xam nga ne xajoo ci moom.
bàyyi ma
Man ci man mii sax. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, ndànk, yaa ngi jaawale, yaa ngi jaawale, yaa ngi jaawale. Sëñ bi, yow tamit du ni.
Kii dafa trian waay.
Ba ngeen jotee et puis sax lan problème bi?
Maa tey.
Waaw.
Maa tey.
Lan mooy problème bi?
Bu dee maa doo jot sa xaalis yow. Waay waay.
Jëwriñ, taxawal nii tamit, taxawal nii nga wax ak man. Yow kii xajoo ci moom, kii boo ko dóoree da nga koy gaañ, te bu ko gaañ après.
Mu lay defal sa kanam gu ngeen.
Waay, maa tey.
Booba.
Waxal ak man, lan la lu xew?
Kii chaque année damay organiser conférence. Ren nag mu tombé jour bi may ñaanal sama Waaw.
Yow yaa dëkk fii nii, yaay doomu Pa Pa Abdoulaye Omar Sarr, oui.
Omar Sarr. Waaw.
Oui, waaw.
Chaque année ma di ko ñaanal.
Ok.
Tey ma fekk ko këram ci suba.
Waaw.
Waxtaan ak moom, yëkkati sama xaalis fay ko.
Waaw.
Ah.
Mooy conférence bi ngay def Waaw, bi may nekk Europe yaa ngi Waaw.
Waaw. Ne ko yëgleel ma ko. Nekk moom wër na Mbàkke yëpp naan ay takk ak tudde doom ak ay céete yu kenn xamut. Bu fekkee mënu ko wala koor gi jàpp ko, dama koy wax.
Waaw.
Jawriñ, taxawal tax yow tamit, yow expliqué nga sa problème, ñu ngi koy réglé. Boo deful ndànk nag, gis nga maay fu teexu ñu ñàkkante ko ah.
Waaw.
Non, da ngay def ndànk, say moromu bàyyi ñooy wax ak yow quand même. Ah, expliqué nga problème bi, déglu naa ko kay, da nga def ndànk ñu réglé ko à notre manière ko nga nekk di xeex ak moom comme ça.
Booy doom may ndox foofu ci biir.
Naaj bi dafa tàng. Ah, kii sa moromu bàyyi la.
Eh booy, kii daa woor de, paa bi daa woor.
Wuy ma, lan mooy lan la, ñaata la la wax a jox?
Dara du laal dara.
Franc laa ko fay.
Léegi amul problème. Léegi ci kanam tuuti ñëwal ci biir, ma jox la say 40 000.
Du laal dara. Du laal tous.
Daa ma koy jox.
Man maa la koy jox si kanam tuuti.
Amul problème.
Ok, c'est ça. Yow sëñ bi.
Wala dafa say rouge yi nga mel.
Duul xam.
Eh.
Waaw, merde.
Ku baax, jeex na, demal demal.
Diouf.
Doon defal ndànk.
Diouf, nam naa la. Diouf Damaa woor.
Yow yaay kan?
Client bu mag.
Père Mbaye yaa ngi xàmmeetoo ma, dan ma doon ñuus.
Yow am nga sens, yow su ma ñëwutoon boobu dina la yóbbu bar sax.
Ah waaw, moom kay doon na waar.
Kii boo ko kii man gis naa ko sax ngoon dafay dem ci ginnaaw.
Xoolal Diouf.
Dama lay bàyyi, man dama ciy génn léegi, dama ciy génn mu defal la affaire léegi, man sama yoon nekkatu ci. Kii sax ngoon fii lay jaar, fii lay entraîné, fii lay yëkkati ay weñ. Man xam naa booy bi bu baax. Ab dóoram xajut ci yow, bu la dalee dal lay yóbbu fële ne la mooy armée yu bees yi nekk fële ba xixa fa ngay dem.
Diouf, yow ba ma
Non, dama lay wax rek li ci, dama lay wax li ci booy bi. Nit da ngay xam sa bopp. Ok, yow lan moo tax mu yéene loola conférence nga dem di wax ay ngénte?
Moom moo wax ngénte.
Déedéet.
Moom moo wax ngénte.
Xam nga.
Booy yi dañuy fen.
Déedéet.
Ngénte la ma wax, sama kër la ma fekk, man mag laa.
Non, Non, d'après xam nga, gis nga premier jour koor da ngay déliré.
Do fu ma dina jàpp ma.
Loolu du yow kese, ñun ñi sax daf ñuy dal. Xam naa da nga jaawale événement yi, yaa ngi dégg, mais affaire année bi du noonu. Boo mun da nga naan mënuma, nga delloo xaalis bi moo gën ngay indi sa bopp problème chaque jour comme ça. Ah, kii ma yéexoon mu yóbbu la bar sàq ah.
Ba ne gaaw, sonn naa, mar naa.
Lii du liggéey, da ngay ñëw toog ni wax la. Kaay, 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 kaay fii, kaay toog nii. Lii du liggéey lii en Europe kenn ñu bàyyi nañ ko. Waaw, xam nga Sénégal dafa avancé wul vraiment. Lii du liggéey. Peut-être xëy na lu fi amoon bu njëkk la, maam yeeg doon def, mais léegi. Mbaa yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ok, xam naa booy bi daf la escanté, mais manière de communication léegi ci rajo yi moo gën a gaaw wala via les réseaux sociaux.
Man ngénte lay yëgle.
Déglu ma.
Ak céet ak i mariage wala tour de famille.
Xam naa la yow. Macha Allah, tu es un griot bi nga xam ni mën naa ne yaay griot société bi.
Waaw.
Mais léegi dama ne la communication am na feneen fu gën a gaaw fu di wër di yéene. Ñun dépassé nañ niveau boobu.
Lu tee lu tax ma xam ko te demul foofa?
Waaw.
Di ñëw ci man.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam naa moom aussi yéen ñaar yéen a yem foofu rek. Ah, léegi daal je vais te trouver un autre boulot. Dama lay lijjantil beneen liggéey bu bokk la bii ngay def.
Moom may lijjanti liggéey. Yow mi ba taata sa bopp ca réewi nasaraan, yow mi topp màggete tubaab bi ba jeex tàkk dëkk Sénégal, yaa may wutal liggéey. Yow Diouf, waxal leneen.
Bon, loolu dama la koy pardonner quoi, parce que yaa ngi bàkkaaru ci weeru koor lañ nekk. Nit
Waaye dimbale ma Diouf, xam naa la bi ngay jógee fii lu ndaw nga dem nga topp tubaab yi di fu ne nga ma nga sex fa ca ñoom rek. Ah, ba dara yoroo ku ñëw fi bëgg maa fontoo naan ma dama lay wutal liggéey.
Waroon naa laa bàyyi booy bi defal la affaire.
Munu ma bu Yow mii sax munoo maa defal affaire.
Non, yow ku dëgër bopp nga
Yow boo ko waxee waxoo dëgg waaye yow.
Jërëjëf, jërëjëf. En tout cas daal xam naa ne ndimbal gi ma lay doyee nii bëggoo ko, man garaawul.
Non, yow waxal, maa ngi lay déglu.
Déedéet, yow da ngaa naqaree waxal, ku naqaree deret nga.
Non.
Non, ku naqaree deret nga. Man j'aime pas ces genres de trucs là. Man su may wax ak yow ci njëkk ak teraanga da nga may déglu.
Maa ngi lay déglu. Da ngay xam ne nag fi réew mi toll fi ni
Man moo tax li moo tax bëgguma di composer yéen ñi ñaa koñ bi. Man dama siis, du ma génn, du ma wax ak nit ñi. C'est ça lii mooy problème, parce que bëgguma di composer ak yéen man, parce que man ak yéen bokkuñu dund. Ah, man li ma lay proposer, c'est ton intérêt.
Maa ngi lay déglu.
Xam nga ne li ngay liggéey nii métti na, naaj bu tàng bii nii ngay jaxasee, ñu lay dóor gauche à droite. Ah, man dama créer benn société, benn entreprise, en fait benn petite entreprise pour dimbali waa dëkk bi, ñi nga xam ne amuñu liggéey, ma jàppale leen. Ah, entreprise bi mi ngi fii à Palène, ñaar ñetti.
Ñaari ña déet, ñett yi yan yaa ko fa def?
Ñaari Baay Faal, waaw, ñaari Baay Faal, ñaari Baay Faal la nekk foofu. Voilà, ñaari mooy ñaari Baay Faal yu ñu tasee ni foofu noonu.
Yokkagun fa ñett yu ma xam.
Waaw, léegi entreprise foofu la nekk, mi ngi en face de ñaari Baay Faal. Foofu la nekk, foofu la logé wu.
Y a de cela presque un an, am na un an.
Ah.
Waaw, parce que am na un an boobaak léegi, moo tax xam nga yéen nit da ngeen koy.
Yaa ko fa def?
Maa ko fa def.
Bu ma dikkee ba ñaari Baay Faal nii, maa ngi seen fu fert fu may seen.
Merci beaucoup. C'est un petit entreprise boo xam ne maa ko créé. Te maa ngi évoluer, am naa ci yeneen régions yi aussi, foofu laa ko planté.
Ndeysaan.
Léegi entreprise boobu day dimbali ñi nga xam ne amuñu liggéey.
Waaw.
Ku mel ni yow mii, mën naa la faa jël, mag nga waaye mën naa laa jox liggéey boo xam di nga ci gis sa bopp. Di daw di indi sa njaboot.
Waaye man sam njàng soriwut de.
Déedéet, déedéet, laajul njàng mu
Ah, waaw.
Ay garab laay jaay.
Ah.
Xam nga man médecine laa doon yëngu en Europe.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tu vois. Mais dama ñëw nag converti comme di yëngu ci milieu traditionnel bi.
Ah.
Léegi nag wàllum ndoxum siti, kurabët, kii, comment dirais-je, xam nga feebar wolof yi ndax jàpp ma ko bu baax.
Jàngoro Kajoor.
Waaw.
Ndoxum siti.
Waaw.
Hémorroïde.
Mais yow Interne, externe yëpp dama koy faj.
Hémorroïde nga bëgg a wax. Waaw.
Voilà, foofu la nekk. Léegi yow boo ñëwee dinaa la gën a expliquer nga Nga gën a comprendre, comme ça ma trouver la foofu benn liggéey boo xam ne ci gis sa bopp.
Ma gën a comprendre. Baax na Diouf, baax na, jërëjëf.
Lu nga wut ay client boo indi di nga ci am pourcentage.
Baax na.
Tu vois.
Dinaa fa
Loolu moo gën a yomb ngay wër ci naaj bi ñu lay door gauche droite te yow mag nga.
Dëgg la, dëgg la Diouf, dëgg la. Léegi dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw.
Ndax li ngay wax ni intéressé na ma. Ndax fi ne mag laa te kër ga fi nii ni sax soxna si nekk fu, waaye damaa yor doom, yorum njaboot. Ndax beneen bi ci des mooy xanaa sérité bi dina ñëw ba bala ngaa dem.
Xam nga Di boobu ba léegi kenn seet si wu ma ndax dañu jàpp ne dama siis.
Ah. Non, siisoo.
Déet.
Siisoo.
Ngeen ma seedal waa koñ bi. Étiquette boobu ngeen ma Étiquette Def naa fi presque léegi ma def fi 6 mois.
Man xaw ma ndax ñëw nga. Man xaw ma ndax ñëw nga. Waaw, mi ngi noonu nag. Xaw ma ndax ñëw nga.
Ma benn étiquette rek que ni monsieur Diouf dafa siis.
Loolu moom su ma ci jógee ci koñ bi ñëpp dinañ ko Ah.
Waaw de, wax ma nga woo waa koñ bi sama kër de. Déedéet, wax ma loolu noonu. Yow ñëwal après ñu toog ñu waxtaan sama kër ga, ma jox la li ma la war a jox.
Waaw.
Ma après nga jox la rendez-vous fële.
Amul benn
Bugguma ci mbir càmbaar daal, xam nga. C'est ça, loolu la quoi.
Jërëjëf Diouf.
Da nga góorgóorlu.
Jërëjëf Diouf.
Da nga xam ni mag nga aussi ah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, yow door yi baaxut ci yow de.
Ah Diouf, yaa ngi may xasaale
Déedéet, door yi baaxut ci yow. Baaxut ci yow, dama lay dimbali rek, dégg nga. Ok.
Waaye est-ce que du ma tëdd dallu fii ba ca kanam? Waaye Omar Sarr mii daal mooy doon xaram dëgg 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 dëgg. Ah, soxna am na nag, Pape waxoon na ma ko de. Pape mu ndaw newoon na ma: "Papa kii waxu la ngénte, conférence la xaw ma." Waaye moom lu ma yëg loolu lay ay ci conférence, man lu may dox di yëg lay conférence ak man lu sama ci conférence ma soof. Ma gisoon dëgg Yàlla kuy jaay ndox fii, waaye fii du am ndox. Ndox ma côté ñaari Baay Faal gëla leen ko jaay ca Baay Faal ga.